Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu képp ku ñu seetaan à travers Sen 24 TV. Ñoo ngi nuyu ñëpp te ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan rek suñu nuyoo bi ku ci nekk mu fekk lu ci jàmm ak Borom Tuuba.
Pape Sall, tey gis nañu ñëw place bi, gis na gën a defaraat place bi, gën kaa jaajël. Xaalis bi daa dugg wala la?
Waaw, xam nga saa su nekk moom nit ku nekk saa su nekk yokkute nga bëgg, te nit ki maanaam booy liggéey loo xam ne njëriñu askan bi la, saa su nekk dangay bëgg rek indi loo xam ne lu bees la. Saa su nekk dangay bëgg maanaam saa su nekk taxaw si li askan bi soxla rek nga xool ko di ko def, ndax dañ fay nekk ngir dimbale askan bi, ndax xam-xam bi ñu yor Yàllaa ko dogal si ñun. Nit dëgg nit bëgg na xam-xam te mënu koo am. Nit nga gis koo xam ne sax xam-xam sax nekku jitteem, waaye ndogalu Yàlla mooy ñëw si moom rek mu dikk si moom. Kon comme ñu mel ni tey suñu xam-xam ñun xam-xamu ndono la jëpp jóge si maam Yàlla woon ba si sët yi. Moo tax it maa doo xool xam-xam bi si dafa tasaaroo si famille bi. Am na ñoo xam ne ñi samay nijaay am ñu bari, am na sama nijaay yoo xam si la di yëngu, am naa sama yaay yoo xam si la ñuy yëngu, am naa sama mag ñi tam si la ñuy yëngu. Am ñu nekk Mauritanie, am ñu nekk Dakar, am ñu nekk Louga. Waaw, noonu daal demee.
Pape Sall, gis nañ dañuy yëngu si wàllu listixaar.
Waaw, dañuy def listixaar, dañuy seet listixaar. Nit ki bu nekk dafa bëgg lu ñu listixaaral ko, dañ koy def ko listixaar ba xool ay mbiram ba si wàllu biddiw sax dañ koy xool, ndax ñu gis ñoo xam ne seen wàllu biddiw daa muy taxee ñoo xam seen biddiw day leer nañ, am ñoo xam ne seen biddiw du leer, lu lëndëm, am ñoo xam seen biddiw day lëndëm crise. Moo tax nga gis ñaari ñaari ki xam day sonn fu mu dugg rek mu lu mu dugg du sotti, mu sonn lool, ma du ma liggéeyante dara. Ñaar loolu moo koy waral. Nga gis xam ne maam jamono ji muy juddoo lëndëm, biddiw dafa lëndëm. Nga gis koo xam ne nag lu mu dugg mu yomb lool, fekk bi damay ba muy gan si àdduna biddiwam daa tombé biddiw bu leer. Waaw, ñaar bu ñu listixaar nag dañuy xool mbiram yëpp. Ku bëgg tamit mën laa seetal par téléphone, par ligne, waaw, par distance. Bu neexee, waaw, bu neexee nit ki mën ngaa ñëw seetal la, boo mënu ñëw tamit boo woowee téléphone mën na la seetal par distance, waaw.
Waaw, weexal seer.
Déet, seerut, méttiwut, déedéet.
Gis nañ, maa ngi gis sànq si wàllu ay njàq nekk si biir, njàq yooyu njàq lan la?
Waaw, njàkk yooyu nag ay daanaka mbiru jinne la rek. Njàkk yooyu dañ am na xam njàkk yoo xam ne ci ay sangat, am na ci njàkk yi xam ay galaaj la, moom lañ ciy liggéey si njàkk yooyu.
Mbiru jinne, xam nga temps yii problème jinne yi bari na ci xale jigéen ñi.
Waaw.
Te ñuy dugg jigéen ñi même sax.
Waaw.
Léegi suñuy xool ñaata jour la mën a traité?
Waaw, bu nekkee rab la, xam nga rab daa am ñaare koo xam ne jinne du ko dugg, maanaam moo xam tey jii mu génn jinne dugg ko, kooku bu jëlee dañ koy tàggaleeg moom, génne ko mu dem. Am na loo xam ne ñu ko tuddee rab. Rab nag boo xoolee moo gën a jege, moo nekk lu gën a jege nit. Am ñoo xam ne seen rab moo leen jàpp doon sonal, nga gis xam ne seen rab day jàpp maanaam tëj ci buntu wërsëg, lu ñu yaakaar duñ ko gis, maanaam lu mu dugg ñu dugg ñu yàq ko. Dem na sax ba jigéen goo xam ne day bëgg borom kër lool, mu tëw ko lool. Nit day wax si nit sax mën naa ñu wax si ba d'accord ci kàddu mu bëtt ko dootu du ko gisati. Nga gis góor goo tamit, góor goo xam ne tamit day dugg si soxna, day bëgg soxna lool, mais daal fu mu dugg du sotti, ndax rab bi moo koy def, moo koy fii rek moo koy def. Nga gis koo xam tamit maanaam du yàgg ak nit, ku mu génn rek maanaam seen diggante du yàgg, maanaam li tax muy bàyyante kooku sax maanaam du ko xam. Rab tam day def noonu. Waaye bu nekk koo xam ne rek ay rabam la, koo xam Yàlla, xam nga Yàlla ko mbind rek am na lu mu la moo ñaaleel, kooku da nga koy jubóoleeg moom. Bu defee maanaam boo ko jubóoleeg moom dina ko aar te dina ko jëriñ ci àddunaam.
Tey jigéen ba mu faru rab tey nag?
Waaw, bu nekk jigéen nga xam far rab da ngay fexe tàggale koog moom rek. Waaw, bu ñëwee nga tàggale koog moom.
Xam nga traitement yi dañu bëgg a xam ni yenn saa yi mooy yéen ñi am na ñu lay seetaan à travers Sen 24.
Waaw.
Te ku nekk jigéen moo xam ne faru rab bëgg na xam si ñaata jour la koy traité waaw.
De man rab bu ñëwee dama ko dindi mu dem mu ñëw ba tàggale koog moom.
Si benn jour bi.
Waaw, am na xam boo ko joxee, boo ko sangu, boo ko tàggale, boo ko jëfandikoo rek mu tàggale koog yow. Waaw, bu nekk même jinne ko xam dafa nekk daa sonal nit ki, am na loo xam ne ku si kër gi maanaam jinne dafa dugg, dootu fa dootu laalati. Mais rab moom koy faj, boo ñëwee dañuy tax dañuy nga jox loo xam ne am na xam ne dañ koy am na lu ñu jëfante ak moom. Waaw.
Da nga koy xool ba pare doo ko xaar jox, wala nga koy saxaar ba pare doo ko xaar jox, wala day ñëw la jox ko noonu?
Waaw, bu ñëwee dañ koy xool, bu ñu ko xoolee dañ xam ne ñuy jëfante, dañ xam ne ñuy def ak moom. Rab moom ay rab ay rab yi dina génnee moom yóbbuñu moom.
Xam nga rab dafa bari façon.
Waaw.
Am na rab bu soxor. Am na rab boo xam ni rab bu baax.
Waaw, ñaaraam loo gis rek am na lu bon nag ak lu baax.
Waaye léegi.
Waaw, loo gis.
Leeral ñu ko bu baax.
Loo gis am na lu bon, am na lu baax. Am na ñoo xam ne ay rab yu baax lañu yor. Nga gis soo xam ne ay rab yu baax lañu yor, rab yoo xam ne dañ lay protéger, di la aar. Maam même loolu la nar a gàllankoor sax dañ ciy taxaw moom defaan maam fexe ba loolu ba du yegg si. Am rab yoo xam ne dañ lay yàqal te ci buntu wërsëg. Am na rab yoo xam ne maanaam dañuy nekk ak yow di sëy ak yow, du la bàyyi nga am jëkkër, du la bàyyi si dara sotti. Chaque jour si jafe-jafe ngay dund. Loo dugg ñu yàq ko. Léegi nag kooku nag wuti na koo xam ne nag moom rab boo xam ne nag daa nekk ak yow di la aar. Mais yu si bari nag am na yoo xam ne si bari si maam yi lay doon. Da gis seen i maam da yor ay xamb. Xamb yooyu seen i maam jóge fii, ñaare nga xam ko ak nga bañ koo xam. Am na ñoo xam ne xamoon nañ seen i maam yor nañu ay xamb, xamb yi nekk fi ñu koy gis. Léegi nag loolu seen maam yoroon mu topp leen del sunal xamb yi mu jóge si xamb yi. Loolu day am.
Mais gis nañu ne yëngu encore si wàllu ay reen. Reen yi.
Waaw, dañuy yëngu sunguf ak reen. Sunguf nag dañ ciy faj xeet feebar lu ma fi doon, sunguf ak reen. Ba tey sunguf ak reen dañ ciy liggéey si wàllu mystique. Fu mu doon ni secret maam sunguf yeeg rek, garab boo gis am na secret bu nekk si moom. Moo xam secret ni ñuy fajee noonu la, am na yoo xam ne garab yoo xam ne day dindi cat, dañ koy liggéey ñu dindi cat. Am na garab yoo xam ne day maye bayre, am na garab yoo xam ne day joxe alal. Yëpp dañ ciy liggéey.
Si wàllu jaaro bëgg naa tamit gën si dugg ko jaaro bi, gars yi ma koy laaj dañ naan ma sa waaj jaaro bi muy demee.
Waaw, jaaro bi nag jaaro bu yéeme la nag. Waaw, jaaro yi yéeme la. Jaaro yi boo ko amee da ngay am ibbeeku. Jaaro boo ko amee maam loo yor dina toog sa loxo bi. Tab jaaro yi dafa am kaaraange, da lay aar. Te jaaro bi day jàppandal ak am am. Boo ko am am day jàppale am am. Waaye nag ay façon la, jaaro ay façon la. Am na si jaaro yoo xam ne dañu ko saraxal dugub ak ceeb. Ama jaaro boo xam ne même sax jaaro bi yéem na, yéeme dem na si yéeme goo xam tey jii fu mu toll nii am na jaaro boo xam ne fu mu toll nii bu ko bind tey bu ñu ko dagg tey jii nga teg sa loxo, nga teg sa loxo, tàpp teg sa loxo, balaa ngaa teg sa loxo da ngay joxe 58. Sinon boo yëkkatee mu ngi am nga seemee loxo jaaro bi. Si jaaro bi du jaaro caaxaan. Jaaro moom nit bu xasee am ko ay buntu wërsëg yëpp mën naa ubbeeku te lu bari mën naa jàppante si ko jëfan lu nekk mën na ko mën naa jàppante si moom. Jaaro bi la ñëpp di wër. Jaaro bi la président ku bëgg a nguur falu moom lay wër, ministre yi moom la ñuy wër, président yi moom la ñuy wër, buur yi moom la ñuy xam ne xëccoo dara moom la ñuy wër, moom jaaro bi.
Jaaro bi gis nañ ñi siy yëngu bari na trop si biir jaaro bi.
Waaw, jaaro moom bari na ñu siy wax de.
Waaw, waaw. Encore yéen ñi ñoom dañ siy liggéey.
Waaw.
Waaw, bari na si trop.
Waaw, jaaro yi moom bari na ñu koy wax, mais secret jaaro dëgg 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 ñu ko yor ñu néew lañu.
Léegi
Man jaaro bi am na secret boo xam ne suñuy maam ñoo ko yoroon ba lépp ba fu ñu toll nii mënu ko jël. Du xam-xamu caaxaan bokk ak du xam-xamu caaxaan de, déedéet. Jaaro bi boo ko yoree day xam ne du xam-xam, du xam ne mbiru caaxaan, waaw.
Xam naa tey si ñuy defar jaaro bi Sénégal dafa bari.
Waaw.
Ñu sëriñ ñoom dañuy doon ne dañuy defar jaaro, keneen ak keneen di defar jaaro.
Waaw.
Yeneen bokk yow kii la wala ku nekk ak sa kii booy demee la.
Déet, jaaro ku nekk ak ni ngay demee, ku nekk ak secret bi nga yor.
Secret boo yor.
Ku nekk am nga secret bi nga yor. Ama jaar yoo xam mbiru rawxaan la. Ama jaar yoo xam ne dañuy bind. Am jaar yoo xam kenn du bind. Am jaar yoo xam dañ ko saraxal. Man façon ñett jaar yi, secret jaar yëpp dama koy yor, dama koy liggéey. Waaw. Bokk na jaar yoo xam ne nga ñëw di jar see kii, am yoo xam ne ngay bind, am yoo xam ne ko saraxal, am jaar xam mbiru rawxaan la. Sek jaaro yëpp man dama ñetti jaaro yëpp dama koy liggéey. Waaw.
Ñett yëpp dañ ciy yëngu.
Dañ koy liggéey.
Gis nañ Pape Thiam day yëngu si wàllu hémorroïde.
Waaw.
Waaw. Hémorroïde ñaata jour la koy traité wala ñaata mois la koy traité buy génn buy dugg yëpp?
Déet, hémorroïde moom lu metti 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 moom boo ñëwee maam une semaine rek incha Allah nga am tawfiix. Waaw, une semaine. Ak hémorroïde nu mu mënta mel nag. Waaw. Mais hémorroïde day ànd ak ballonnement serré, constipation ñooy ànd, moom la moom lay àndal. Hémorroïde mooy feebar doy waar la nag, ndax hémorroïde benn boo.